الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض ملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين الرسول منهم يتلو آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله لا يهدي القوم الظالمين. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا ولا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأته سألت زوجها طلاقها من الخير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. رواه أبو داود والترمذي. صدق الله العظيم. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen bu laaj jëkkëram ab fase te nekkul lenn lu garaaw, Yàlla tàqale na sa diggante àjjana. Rawaahu Abu Daawuda wa Tirmisi.
Looy xalaat? Gis naa la yaa ngi toog di wéet. Kon li la metti wax ko kat say soxla man laa bëgg a xam.
Suñu réew mi man dama ëlëm, kañ la fi daaray jot cëram? Ak nañ français moo ñu tiim, nekk mu ma am ndey ak jirim. Ñun doomi daara suñu cër sa bis sa réew mi nee na ba ñu néew a néew saxañu far. Sëriñ daara rek ne ko bangam, ndongo di jooy, élève di ree, état di jénga ko tere, bañ daara rii di xurxuri. Lii nag bakkan suñu kanam. Kon suñu réew jub jot na, état ba xam mii xoot li muy fexe nam sotti na. Daara ji suuf moo di mu jëm, waaye pexem du sotti na, ndax Yàlla mii xew ko fi teg fal na fi folli nguri mag. Qur'aan mi rek du mës a giim, Qur'aan du giim, daara du fay, Yàlla ko taal taalam du fay, ku sànniwul matt du fay, yaay mujj fa yónni ndërëm.
Waa daara ñoom lan lañu def ba tax ñu def leen nii ñu def? Est-ce que tamit yéen a ngi def seeni wareef ay luwaam? Est-ce que tamit état du dox seeni daara ci ay tabax, daara yu baax di leen ko jox? Lii tam bëgg naa ko xam.
Suñu daara ji xamul état, ustaas bi la gisul état, soo fi duggee doo gis état lu mu fi tabax ci ay tabax. Suñu daara ji jàng bu baax, wallahi fii la fekk baax, tey dund bu baax du tee état jox ko cëram. Sëriñ Babacar jàmbaar la, te farlu lool, bu baax la, laf cat la, ku sonn la ci suñuy mbir ngir rek ñu xam xameewu ñoog ay doomam, ràññeewu ñoog ay mbokkam, moo ñu gënal lu ñu mën a am. Kon jàpp leen ci ay mbiram.
Gis nga téere yële a farlu lool la kay dile jullit ñi faj soxla si de àjjana Yàlla doon këram.
Nañu jëndal téere yu gaaw ak oto yu baax, ñu àggali taax mee ca kaw, àjjana Yàlla doon këram.
Man kaana sa hamdin fala tuxsim xada. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi santa ñu fi teew ñépp, muy góor muy jigéen. Waaye lu tax ma jël kàddu gi mooy dafa am soxna yu tedd yu baax, wallahi, ñoo xam ne kii seen njiit mooy Tànnogay Kan. Wallahi raw ngeen, wallahi Tànnogay, yow ak ñi nga ànd ak raw ngeen.
Raw ngeen, ndax ñii dañoo ànd ak ñun jamono corona muy metti lool, ñuy ñëw heure bii fekk na ñoom togg neen añu daara ji ba mu sotti. Heure bii fekk na soxna yi togg neen añu daara ji ba mu sotti, te booba daara ji mu ngi métti woon lool. Kon mooy tànn koy kan, yal na Yàlla guddal seen fan. Bàjjanu daara ji mu ngi nii, ku tedd kii la, waaye yemul si, day jéem géej ak géej nu mu tumurankee, mu dem jël ay jënam ak mbokkam ya nga xam ne ñoo bokk waañ wa, ku nekk def sa la ko war, mu daal di ko indi si daara ji. Kon jigéen googu noonu dañ ko war a feeñal. Tey jii dafa am xew, moom ci boppam dafa am xew, mbokkam mu ko jege lool, mu ne ko daara ji du xewle, man may dem xew. Kon kooku dañaa bëgg sëñ bi nga ñaanal leen Yàlla, nang leen ñaanal bu baax, ndax soxna yooyu ñoom ñooy sin doole ñun. Ndax jamono bi métti, boo génnee ñi jàpp la, xale yi mënoo leen téye ci daara ji te doo leen jox ñi lekk ñu naan. Ñii dem di maajaali ndugg di ñëw di leen jox ñuy togg añ bi, buñ ko toggee dañ ci añ xëdd ci, bu xaree xëyee ndékki ci. Kon sëñ Babacar sant na leen, waaye daara Alimul Xabiir sant na leen. Beneen bi mooy sëñ Babacar Sy bu Ndaama. Sëñ bi nee na sant na la sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Bu ci topp mooy Sëriñ Mbay Siise. Sëñ bi sant na ko sant gu am ibtidaaiya waaye am intihaiya. Waaye ñun daara ji, Mbay moo ñu yoreel koor gi ba koor gi jeex, moo ñu yoreel café, te dañ ko doon jënd. Mbay depuis ñu xam Mbay ba léegi amul koor goo xam ne moom da koo mujj def warteef si moom. Kon mbokk yi fi ñëw ñëpp, mbokki marché bi ñëw neen indi fi seen xewal ak seen i teraanga. Sëñ bi sant na leen, gis na leen. Ñi nga xam ne ñoo jógee, am na sama mbokk yu jógee Dakar ak ñu jógee Dakar yëpp ñëw neen. Kon tamit sëñ bi sant na leen, gis na leen. Képp koo xam ne tamit waa koñ bi, sëñ bi sant na leen, ndax ñoom tamit jàpp neen ci bés bi. Ba am na ci koo xam ne wax nañu bu ngeen bëggee ma jox leen sama kër ngeen toggee fa. Waaw, chauffeur bi nga xam ne tamit moo indi mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Ndaama yépp, chauffeur boobu tamit sëñ bi nee na sant na ko, gërëm na ko. Kii ñëw nii nag mooy sama waajur bu jigéen, dafa ñëwoon fii yaram wi sutante, waaye nee na bés bi manul fexe mu ñàkkaa ñëw teew ci bés bi. Kon ñu ngi ñaan sëñ bi nga ñaanal ma ko Yàlla, Yàlla woyofal yaram wi. Kon daa mel ni loolu rek moo fi desoon ci kàddu ñi. Kanaa sëñ Modou, sëñ Modou mooy borom daara ji, deru deru kanaa sama Ibou Sène, Ibou Sène nag yow yaay borom cere ji, cere ji du ma la ñaa yow moom dama lay bàyyi noonu, xam naa cere ji moom. Kanaa ñu jo Ibou Sène rek mu mottali ñi doy na. Waaw, Ibou Sène nee na doy na. Ñu jo sëñ Modou mu ñaan. Waaw, mu ñaan, joxal sëñ Modou mu ñaan.
Baabu Jokko, Modou Jokko, ñëpp sëñ bi ne sant na leen, sant na ñëpp.
Ñu jàng kenn ku nekk Fatiha, ayatul kursi. Waaw, ñuy bokk kon jàng kenn ku nekk Fatiha, ayatul kursi yu, alam nashrah, lixlaas, falaqi, naas, tëjee ko salaatul fatih. Ñaan borom bi képp ku fi teew yal na Yàlla faj aajoom, ku fi teewee jàngoro yal na Yàlla saafara ko, daara ji itam yal na Yàlla dotti fi xéewal, xale Yàlla sàmm leen, may leen alquran, may leen xam-xam bu ànd ak leer, bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekkee ko déwén yu bare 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 bare, bi jaahi rasulillah. Bismillah. صلاة تفرج بها هموم المسلمين وكروبهم وغمومهم وتقضي بها حوائجهم دنيوية وأخروية حتى لا تبقى منهم حاجة من حوائج الدنيا والآخرة، وتفتح لنا بها أبواب الرضا والبركات والخيرات والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والفقر والمضرة والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا.